Sunu ndaw réew mi, muy mbër yeeg artistes yeeg yëpp, gars yi temps yi songu nañ xeer yi ak suuf si ak volet yi. Fii dëkk bi fii la Maam Limaamu Laay tëdd, fii la Sëñ Bamba tëdd ak ñeneen ak yeneen. Kon tey ji gars yi nañ delloo si seen xel bu baax te xam ne am na yoo xam ne rafetul quoi.
Jërëjëf am internet Sans Limites TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun saa su nekk suñu ay programme. Comme ni ñu leen ko tàmm, heure bu actualité amee ci réew mi, ñu dem dékk suñu micro ñi nga xamante ni war nañoo wax ci actualité. Tey ñu seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté nag. Am na ñoo xamante ni gëjoon nañ ko gis ci réseaux sociaux yi, muy Bébé Elton, nekk l'enfant chéri de Guédiawaye, nekk champion, nekk koo xamante ni jàmbaar la. Gisoon nañ li nga xamante ni jotoon na ko fee dal, daanaka ñu bëri gëj nañ ko gis nag ci réseaux sociaux yi. Tey bokk ci li nga xamante ni moo di ay sortem yoo xamante ni mu ngi koy defaat ak ñun sur Sans Limites TV. Ñu fekk ko ci atelier bi nga xamante ni moo di Lay Couture. Lay Couture nekk ku baax, nekk fi nga xamante ni moo di Gounass, nekk jàmbaar, nekk tailleur bu mag bi. Ñu fekk si ko fi nga xamante ni moo di atelier am. Fi lañ tàmm di tourner ay émission saa su nekk. Bébé Elton, namm naa la, gëj naa la gis. Maa ngi lay baalu àq te di la baalu àq ci julli gi ñu jógee.
Waa, maa lay siyaar bu wér, di la bëggee, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Ousseynou Mbacke mu sëñ Ateex, di sant waa Touba ñëpp. Barki démb laa jóge Touba. Maa ngi sant képp ku nekk, kilifa gu ma fa dajale, maa lay siyaar bu wér, di la bëggee, di nuyu waa Géejawaay 54 ASC yëpp, maa leen di siyaar bu wér, di leen bëggee, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu fii nga ma fekk muy Lay Couture, suma xarit la, suma doomu yaay. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Macha Allah, moom suma waay la, suma lépp la. Maa ngi sant waa Sans Limites TV, macha Allah, muy télé bu mag bi. Macha Allah, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dem ba nekk bokk ci télé yu mag yi ci kàttanu Yàlla.
Am na solo, Bébé Elton, mais dañuy ñëw tuuti ci raar bi. Ginnaaw ba nga jugee ci natt bi nga xamante ni daloon na la, daanaka dafa mel ni da nga nekk sa ruq lëlu, da nga raar lu mu demee.
Waaw, maa ngi sama ruq di entraîner, maa ngi sumay entraînement, parce que maanaam fii moom, xam nga, ku la gëmul gëmal sa bopp quoi. Maa ngi sama ruq di entraîner, am beneen vision bu ma teg. Waaw, parce que man dama am fans yoo xam si, xam nga, danoo fidèle ci Bébé Elton, macha Allah. Waaw, kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax Bébé Elton mi ngi ci ay entraînement am. Waaw, maa ngi samay entraînement, waaw.
Kon Bébé Elton, bu ñu doon seen actuellement santé am, daanaka jotaat na yaramam, bu sentir na boppam dëgg-dëgg.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu wér, macha Allah. Waaw.
Mais naka voyage bi ak Tunisie?
Waaw, sant bu baax, sant bu baax, di sant, profito di sant Mouhamed Rasoul Dieng et tout ça. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, macha Allah, parce que ku yokkul dafa wàññi. Waaw, di sant suma papa Lamine Samba, jàpp na ci bu baax. Di sant suma waa famille nag, waa askanu Mbuubeen yëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di jaajëfal waa Tunisie, macha Allah, parce que ba ma fa demee xam naa ne ñoom ay jàmbaar la. Waaw.
Lu tax nga wax?
Waaw, ñoom faj ñoo ci teg tànk ak loxo. Waaw, macha Allah. Kon xam nga, képp koo xam ne si am nga sa yaram lu la jaaxal, bu la koy mooy maye, demal ba Tunisie, incha Allah. Boo amee ñu la taxaw, demal ba Tunisie nga fajoo foofu. Waaw.
Kon lépp lu jëm ci xeetu yax ak xeetu yenn yu bëri yi, blessure, Tunisie.
Waaw, waa Tunisie, macha Allah, danoo am matériel. Ñu ngi leen di féliciter bu baax, macha Allah, di leen encourager tamit. Xam nga, di ñaanal suñu doomu réew mi Sénégal, macha Allah, di wax di nuyu président Diomaye Diakhar Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu premier ministre, sous premier ministre, waaw, Ousmane Sonko, maa ngi koy sant.
Nekkatul premier ministre.
Ah, nekkatul premier ministre.
Président assemblée nationale.
Ah, macha Allah.
Dañ ko dàq.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, macha Allah, liggéey bi rafet na et tout ça. Xam nga, di wax, di nuyu ministre de la santé, di wax mu jàppale sunu ndaw dëkk. Waaw, ñu indil leen ay matériels yu baax ak ay jumtukaay ba ku feebar mën a fajoo fii ci réew mi. Waaw, man daal maa ngi leen di ñaan loolu, di leen ko dagaan quoi.
Kon daanaka actuellement moom léegi alhamdulilah yaa ngi ci forme, parce que ni ñu gisee ni beneen Bébé Elton la ñu gis bu rajeunir.
Waaw, maa ngi samay entraînement, nekk sumay entraînement et tout ça. Waaw, maa ngi ci li ma war a nekk. Xam nga, Bébé Elton moom dafa nekk ci ruxam di entraîner, parce que boo amee ay soppe yoo xam ne si dañoo fier ci yow, fidèle ci yow, am ay soppe yu bëri, da ngay xam li la tax a jóg. Maa ngi sumay entraînement, xam nga, nekk ci kawam, Yàlla baax na.
Combat dafa mel ni maa ngi force yooyu ba que ñu ngi am combat yoo xamante ni ñu ngi la koy doxal pour saison prochaine.
Waaw, ñu ngi may doxal combat.
Comme kan?
Non, bàyyi ma bàyyi noonu, bàyyi ma.
Dégg chinois bi, Sonko Tine.
Waaw, Sonko Tine am na ko, am na promoteur bu ci ne sori na ci et tout ça.
Sonko Tine diis na ci yow de.
Non, ban diis, ban diis?
Gis nga Sonko Tine def wulli.
Bébé Elton ngay waxal de, barki Serigne Touba. Sonko Tine maa moom bokkuñu fenn. Waaw, su ma ko jàppee mu xam lépp dëgg la. Te bu combat bi taxawee di nga ni waxoon naa la, baat ak tontu lay doon. Waaw.
Sonko Tine ngay wax de.
Damaa gi defaraat sama peel bi ba mu baax. Barki Serigne Saliou Mbacke, Sonko Tine rek moo tax ma génne ko. Incha Allah ci Yàlla, promoteur bi sori na ci, maa ngi ñaan Yàlla mu taxaw.
Amiin waay.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Am na solo. Ci noonu nag la ñuy daal di jaaree xuus ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi, parce que xam naa dinañ ñëwal yeneen jotaay yoo xamante ni dinañ ànd ak moom waxtaan ci carrière bi, waxtaan ci lu bëree bëri. Mais actuellement ak lu làmb dafa mel ni nattu da leen dalaat seen kaw, muy ki nga xamante ni moo di Liss. Mais balaa ñëw dugg ci Liss Ndiago, dañuy ñëw tey ci ki nga xamante ni moo di Ndiap Zo, nekk danseur ci ki nga xamante ni mooy Wally. Yàgg nga dem soirée Wally, est-ce que xam minante nga ak Ndiap?
Waa, Ndiap suma frère la, suma xarit la. Waaw, macha Allah, waaw.
Minante ngeen bu baax.
Waaw, ma xamante nan bu baax. Waaw, di ko ñaanal nattu bi Yàlla teggi, moom ak lii sunu frère. Waaw, mais di wax gars yi nan gën a xamaat seen bopp quoi.
Taxaw ci Ndiap tuuti. Tey mu nekk jeune, nekkoon ci Sidy Diop, jóge Sidy Diop ñëw ci Wally Ballago Seck. Ba mu ñëwee ci Wally Ballago Seck, nga gis actuellement nattu bi dal ko, mu nekk xale boo xam te ni dafa jóge dëkkam ñëw fii pour liggéey. Est-ce que tey Ndiap doon nga ko xaaree fii, amoon la bett ci moom?
Waaw, parce que maanaam ndogal moom fu nekk lay jóge. Gars yi nañ gën a xamaat suñu bopp, parce que Wally jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, bay na waaram, marqué na empreinte am ci réew mi ba ñëpp xam ko, macha Allah. Kon képp kuy ànd ak moom da nga war a góorgóorlu, xool fooy teg sa tànk bu baax. Ginnaaw nattu mënta ñàkk, macha Allah, mais mu nga gën a xam sa bopp quoi, parce que Wally tamit, xam nga, jàmbaar la moom, du ànd ak nit koo xam ne si ku bon wala ku yaafuus. Waaw, kon dèjà nit ki booy ànd ak moom, bu fekkee dafa am carte d'identité bu rafet, da ngay xool ni ngay àndee ak moom quoi. Nattu nag mënta ñàkk, ñu ngi koy ñaanal lii ko dal, Yàlla na ko Yàlla tegg.
Mais ci luñ jot a dégg gum comme ay information, ci ay appartement lañ nekkoon moom ak ay yeneen i moroomam, yoon daat leen fa fekk teg leen loxo ca Ouest Foire. Tey est-ce que tey Ndiap Zo mi nga xamoon tey nga gis ko mu nekk nit ku simple, modeste, nit ku doon yëngu ci aar bi, mën li muy def lool, tey doon ko xaar ci wàllum drogue?
En tout cas daal, li ma ci mën a wax, sunu ndaw réew mi, muy mbër yeeg artistes yeeg yëpp, gars yi temps yi songu nan xeer yi ak suuf si ak volet yi. Fii dëkk bi fii la Maam Limaamu Laay tëdd, fii la Sëñ Bàmba tëdd ak ñeneen ak yeneen. Kon tey ji gars yi nañ delloo si seen xel bu baax te xam ne am na yoo xam ne rafetul quoi. Man sama gis-gis mooy am na ci ñun mbër yi, xam nga, ñoo xam dañuy suus di volé wu, xam nga, yooyu naaysul quoi. Ko jël teg nee, parce que nekkul loo xam ne si amaana mooy la, parce que nit ki booy def da ngay def loo xam si buñ la ci fekkee kenn du la jéppi, kenn du la yedd. Waaw, ñu jël loolu teg ko ne amul sens quoi. Waaw, nit ki mën nga def lu la neex, pas ay suus, ay volé wu, parce que tey jii loolu dorog la boo xam ne si bu ko jëlee dootoo nekkati, waaw.
Mais lan nga jàpp ni moo war a waral ñu koy jël? Parce que li ñuy liggéey la wala lan moo tax ñuy jëfandikoo loolu?
Waaw, mais ak ci lum ci mën a doon, parce que man dama jàpp ni doomu aadama da nga war a doyloo Yàlla, xam nga, loo am xam ni lii da moom nga mérité quoi. Parce que nit maanaam alal, maanaam xama kan moo ko jaaxal ku gore. Ñun danoo war a am ngor, am dignité, am valeur, parce que doomu aadama bu ci ngor deñee ak dignité ak valeur rek, xamatuma ci yow dara. Parce que maanaam yu bari yi ngay gis fii yëpp, ñàkk ngor ak ñàkk dignité moo koy waral en général. Moo tax ñuy def yenn yi. Moo wax sama gaay yi ñu gën a gore, xam nga, te xam ni, xam nga, li nga war a am, li nga war a am da nga koy am.
Mais appartement yi faa ñu taxaw ci. Yow mbër nga, champion la. Appartement yi dafa mel ni léegi dafa jeex, xale yi dañ ko song ak doole.
Waaw, may wax ñu bàyyi ko parce que amul sens, parce que benn doo ci jëlee lu la neex. Barki Serigne Saliou Mbacke, baaxul. Maay dégg ñu naan ay xeer ak ay suus ak yeneen ak yeneen, ay volet yooyu amul sens, dalay yàq.
Baaxul quoi.
Appartement la nga jàpp ne moo fa war a am drogue beeg suus bi rek la ak yéen la mooy.
Waaw, parce que ñi fay dem ñoo ko xam, mais en tout cas nekkul jëmukaay bu baax. Waaw, man daal ndaw yi li ma leen di conseiller, samay moroom ak ñeneen ñi nga xam ne, parce que maanaam Yàlla moo bind te yemalewul. Waaw, nit ki xam nga Sénégal waxee fii dafa jafe quoi. Waaw, maa ngi leen di sensibiliser ñoom ñëpp, ndaw yi yëpp, sama morom yi ak sama mag yi ak sama rakk yi yëpp, di leen wax xam nga appartement yi ak suuf yeeg volet yeeg xeer nañ ko jël teg ko ne, parce que nekkul lu baax quoi. Parce que nit booy jël da ngay jël loo xam ne si dafa naturel quoi. Waaw, loo xam doo def porte bi kenn, doo def loo xam si waroo ko def. Mais am na ñoo xam ne si tey jii xam nga xaw ma dañ koy yokku fit lañ koy tuddee xaw ma, mais dañ ko war a jël teg ko ne yooyu amul sens, parce que nit ki ni nga mel noonu rek nga war a doxalee quoi. Loo am xam ni lii nga war a am, loo amul xam ni liggéey koy maye nga liggéey daal di mooy loolu.
Dinañ des ci ki nga xamante ni moo di Liss Ndiago, mu nekk koo xamante ni frère la ci métier mi ngeen nekk muy làmb, yéen ñaar yéen a ci bokk nekkandoo. Tey Liss jóge ci défaite, mën nañu tegle ñaari défaite, tey nga xëy fekk ko ci te Liss moo doon taxaw naan dama bëgg a dimbali samay waa kër, dama bëgg a tabax samay waa kër. Sénégalais yu bëri amoon ci moom ñeewantal, yërëm ko. Ñu bëri tey ñu ngi ko faral ndax peut-être kàddu noonu mu daan wax. Tey buñ ko xëyee di ko dégg ci mbiru suus ak mbiru volet ki dorog, loolu du yéeme.
Waa, man Liss sama frère la, maa ngi koy ñaanal parce que tey jii gis nga àdduna, nit ki maanaam nit ki ni la sa gox def dalaa war a def jàmbaar quoi. Liss bu ko waa jàmm gën def rek war naa lum góorgóorlu doyul. Wax dëgg Yàlla, nattu nag fu nekk lay jóge, man xamee ma ko ci yooyu, wax dëgg Yàlla. Kon bu ko nattu dalee dañ koy ñaanal, xam nga Yàlla defal ko li gën ci moom. Mais war na lépp lu muy def war na cay sóor waa jàmm gën, dafa am solo parce que waa jàmm gën dañ ko bëgg. Waaw, dañ ko bëgg, respecté ko, am fun ko teg quoi. Kon déjà maa ngi koy encouragé bu baax, di ko wax xama même bu génnee bu nekkee ci yeneen yitteem, xama na sóoraale waa jàmm gën quoi, parce que loolu am na sens trop. Parce que àdduna bi kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ, waaye waa jàmm gën dañoo dee ci Liss Ndiago, waaw, ak Siteu, macha Allah, ak ñi fa nekk ñëpp. Mais moom war na xool ci waa jàmm gën. Waaw, parce que tey jii boo demee ba sa kase yegg fenn fi, macha Allah, wala ba nga dem ba sa tur yegg fenn fi, am na yoo xam si lépp looy def war ngaa mën a xool gox bi nga dëkk quoi. Ak bu dee ñaar ñoo la bëgg, war ngaa sóoraale ñaar ñoom. Waaw, wax dëgg Yàlla, di ko gën a encouragé, di ko wax carrément am na yu bari yoo xam ne si bu koy defati na ci bàyyi xel waa jàmm gën quoi, parce que nattu mënta ñàkk quoi.
Nattu mënta ñàkk. Tey ñu ni axlu làmb bëri na ñoo xamante ni peut-être ñu ngi ci comme ay mbër, parce que depuis ba affaire bi amee ba léegi loolu ngay dégg ñu naan mbër yu bëri dañuy jëfandikoo ay xeetu drogue ak yooyu.
Waaw, loolu képp ku koy jëfandikoo doo avancer, doo yegg fa nga jëm, parce que loolu nekkul lu baax. Waaw, parce que lu baax ba àddunay tukki, lu baaxul baaxul, lu baax moo baax. Kon gars yi nañ jéem a xool nun xoolee yoon bu nu jaar quoi, yoon bu baax. Fii nag baax dafa jafe, mais boo xëyee ni tey damaa bëgg a bon, ba ngoon mën ngaa bon, mais boo bëggee baax di nga ci daj ay coona, parce que baax dafa jafe. Waaw, kon déjà gars yi nañ gën a xoolaat seen bopp, xam ni tey jii gars yi dañ leen a bëgg, dañ leen a respecté. Mbër moo ci gis muy bu ndaw bu mag bi, xam nga koo ci dëkk micro danaan damaa bëgg a teral sama wajur. Te aussi tamit xam nga kon war ngaa mën a bay sa waar ba kenn du la dégg ci lu ñaaw wala loo xam dañ lay xeebee ba keroog Yàlla di def li gën. Parce que tey jii buñ la déggee ci yenn yi, say mbokk ngay sonal ak sa yaay ak sa papa. Te tey jii même sa yaay boo amul loo ko jox sax, alal xelam nan lay dégg ci lu abordable et tout ça, xam nga wala loo xam lu koy neex la, waaw.
Mais xeetu drogue yi am, boo xoolee comme ni ñu ko waxee, booy léegi xeer yi, suus yi, volet yi dafa bari, dafa lamb ba léegi. Bu ñu nee ci appartement yooyu la ñuy def di tàng, koo ci gis mu ngi sol pile bu diis ak yooyu.
En tout cas man li ma leen di conseiller mooy nan ko bàyyi, parce que baaxul quoi. Wax dëgg Yàlla baaxul, nekkul loo xam si tey jii loo xam si boo ko jëlee ni ngay waxee sax day changer wala et tout ça.
Parce que am na booy bu ma ci fan yële passé, dugg naa ci réseaux sociaux bi, benn booy boo xam si xaw ma ay pièces la jël, xaw ma daa suus, xaw ma nu mu demee noonu. Booy dafa naroon a wan na làmmiñam, mais loolu dafa garaaw. Barke Serigne Touba, ci réew mi ñu nekk ni, lan moo fi jar yooyu? Kon gars yi nañ gën a xoolaat bu baax li ñuy def. Amul.
Appartement yi mu ngi jax de, alaaj.
Appartement yi. Ah, loolu naasul de, wax dëgg Yàlla. Waaw, gars yi nan xool ni ñuy def bu baax, parce que dem appartement moom, waa gars yi bu ñu demee, lu ñu fay def?
Ah, dafa mel ni yi ñu may dégg ñu ay suuse ki volé ki yooyu.
Loolu rek moo leen di yóbbu appartement.
Est-ce que du amul yeneen it?
Non, kooku loolu kon gars yi ñàkk na dem.
Xeer naka la ko nit mën a jëlee?
Waaw, man looloo ma jaaxal. Ceeb bi nekk fii, ah, mbaxal yi nekk fii, ah, dooma daay su kànja yi, ah, ngay dem di jël ay xeer. Xeer na Mais naka li ko nit mën a jëfandikoo?
Est-ce que du tàngal seen bopp?
Man damaa waaru ci Yàlla quoi.
Seen fi réew mi toll ak xeetu drogue yi nu mu baree, Bébé Elton en tant que champion.
Waaw, mais loolu amul sens, parce que tey jii gars yi bëri fii ay complexe lan, ñu ci bëri complexe lan, complexe moo leen ciy dugal. Waaw, complexe moo leen ciy dugal. Gars yi, gis nga àdduna, maanaam tey jii booy ànd ak nit ku baax, bu yàggee nga baax. Àndandoo bu baax day tax nga baax, même boo bonoon da lay dimbali nga baax. Kon gars yi bu ñuy ànd, na ñuy ànd ak nit koo xam ku baax la quoi.
Yow mosoo dem appartement yow?
Déedéet, mosuma dem appartement.
Mosoo am xarit buy dugg appartement?
Déedéet.
Mosu laa invité appartement?
Déedéet, déedéet.
Non, kaa ñu waxtaan rek, ñooy waxtaan. Caméra tàqul, dara tàqul.
Déggoo li ma la wax, dama ne man lépp lu may def, man boo ma ci fekkee, doo ma yeey, du ma la yeey.
Mais mosoo dugg appartement dem pour bégee waxtaan ak
Mosuma dugg appartement. Man bu dul Wally Seck tëgg wala Pape Diouf wala Sidi Diop, ma dem fecc def spectacle bi ma xamee, ma ñëw ñu teral ma, ma ñibbisi. Bu dul loolu, aw ma fenn fu may dem.
Mais mos nga gis suus yi wala mosoo gis?
Mosuma ko gis, xaw ma nan la Xaw ma nan la mel sax, barke Yàlla, xaw ma nan la mel.
koy dégg nii rek.
Waaw, kon dèjà kon gars yi xama nan gën a xama bàyyiwaat xel loolu te xam ne àdduna bi dafa jeex ba pare, am na yoo xam ne rafetul quoi.
Mais est-ce que tey lii dal Liss nii ñaawul ci image u làmb en tant que champion boo xamante ni ñu ngi koy dégg presque mu yor peut-être ay cachet 40 et quelques millions lay bëree? Est-ce que du image boo xamante ni day gën a flirter, di gën a bokk ci loo xamante ni mën na yàq image u làmb?
Waaw, parce que tey jii seen staff yi, gis nga mbër moo ci gis bu bëggee def carrière, day waxtaan ak ay staffam. Parce que man instant yi Bébé Elton ma nga xamoon ak bii ça n'a rien à voir, bokkul. Parce que bébé Waaw, Bébé Elton Bébé Elton da daa def lu ko saf, léegi def lu ma neex waratuma.
Gis nañ ko ci communication. Changement.
Parce que tey jii même bu dul dara, man am na ñoo xam si am naa supporteru mag, am naa supporteru xale, am naa supporteru liir. Kon dèjà tey jii lépp lu may wax wala may kii te wax bal la quoi, boo xasee ba génn jeex na. Kon gars yi nañ gën a góorgóorlu te xam ne xool benn bu la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ. Waaw, man Liss dama koy encouragé, sama xarit la, sama gaan la.
Xamante ngeen?
Xamante ne waaw, sama gaan la, sama buñ gisantee dañuy kafante, dañuy kafooree affaire yooyu. Mais di ko wax waa jàmm gën dañ koo bëgg, dañ koo yaakaar. Te moom moo ngi doon wax fu mu taxaw taxaw daan ni damaa bëgg a dugal roi des arènes jàmm gën. Kon tey jii dafa am melokaan boo yor pour loolu Yàlla dimbale ci, Yàlla dimbale la ci quoi. Donte njuumte mënta ñàkk affaire yooyu, parce que Liss maa ngi koy soog a dégg ci yu demee nii quoi. Kon dèjà njuumte moom fu nekk lay jóge, mais bu la Yàlla génnee ci situation yi, nga gën a xamaat sa bopp, xam ni yow Sénégal ñëpp la bëgg quoi.
Am na solo. Mais Bébé Elton, bu ñu tëjee entre parenthèse boobu, dañuy ñëw ci situation dëkk bi, coow li, coowal politique bi bari na. En tant que jeune, nga sànni ci kàddu rek pour Sénégalais yi. Maanaam tey boo gisee fu dëkk bi toll, ñu naan dëkk bi métti na, premier ministre Ousmane Sonko limogé nañ ko, mu nga Assemblée nationale, coow li bari na digganteem ak Diomaye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te yow peut-être bokkoon nga ñi ci ñi nga xamante ni porté woon nañ projet bi.
Waaw, man Sénégal laa fi nekkal, Sénégal. Parce que Sénégal fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Sama yaay fii la juddoo, sama papa fii la juddoo. Waaw, kon man drapeau Sénégal la, vert jaune rouge bi rek a ma ñor. Képp ku nekk président, maa lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Mais daal li ma mën a xam ba xam ko, réew mi metti na, foo ko natt weesu na. Barke Serigne Saliou Mbacke. Waaw, kon tey jii xam nga ngalla ñi Yàlla fal ñu nekk ci bopp bi, Ngir Yàlla nan liggéey, jàppale ndaw ñi, parce que ceeb gars yi maanaam dëkk bi metti na. Am na ñoo xam ne si buñ añee duñ reer, am na ñoo xam buñ reeree duñ ndékki. Barke Serigne Saliou Mbacke, dëkk bi foo ko natt rek, méttiwaay bi foo ko natt weesu na foofu. Kon gars yi nañ liggéey, ñu jàppalante, surtout maag ñu jàppalante suñ biir quoi. Waaw, loolu dafa am solo. Bu la Yàlla jiitalee, da ngay maanaam njiit moo métti, da ngay tëddee njaaxaanaay quoi, ku nekk jéggi sa kaw, macha Allah. Kon tey jii xam nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la fi Yàlla teg ak Ousmane Sonko. Kon tey jii nan ànd liggéey, xam nga affaire yooyu, loolu moo gën a nice quoi, ñu ànd liggéey waa affaire yooyu, Sénégal dox. Parce que Sénégal ku ni mettiwul, wax dëgg Yàlla da ngay tappale wala ngay caaxaan. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, kon metti na. Yàlla da ngay tappale wala ngay caaxaan. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, kon metti na foo ko natt weesu ko na. Kon tey jii nan bàyyi yu bari, xam nga ñu taxaw ci réew mi mën a dox, xam nga ku ci ne lijjanti sa bopp quoi, waaw.
Lan ngay tàggatoo ak aussi lan ngay wax say fans pour ñu xaar la peut-être saison prochaine?
Waaw, nan ma xaar sama fans yi ñëpp, di leen wax Bébé Elton mi ngi si ay entraînement am. Xam nga képp kuy bëggee Bébé Elton, rawatina waa Touba, xam nga waa Parcelles, waa Guédiawaye, ñëpp di ñaanal suma grand mbër Lac de Guiers 2, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal Dugar Pël, xam nga di ñaanal kii nu mu tuddati, Baye Mandiaye 2, maa ngi koy ñaanal ak Balla 3 ak képp kuy bëree ku nekk Géejawaay fii, képp kuy bëree dimanche nekk Géejawaay, maa ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla may ndam. Képp ku amul combat, Yàlla na la Yàlla may combat, Yàlla may la ci ndam. Waa Parcelles Assainies, képp ku ci am combat, maa lay ñaanal Yàlla may la ndam. Képp ku ci amul combat, maa lay ñaanal Yàlla na la Yàlla may combat, Yàlla may la ndam. Maa ngi ñaanal suma frère Modou Lo bu baax, maa ngi koy ñaanal lépp lu mu mën ren Yàlla na ko mën déwén.
Waa Pikine nag doo ñaan?
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñaanal Balla Gaye 2, xam nga maa ngi koy sant bu baax di ko bégee, di ñaanal waa Albura, xam nga lépp luñ mën ren Yàlla nañ ko mën déwén. Di ñaanal Makan, macha Allah, promoteur yu mag, promoteur yëpp yi nekk yëpp rek maa leen di ñaanal, di leen bégee, xam nga di encourager Boy Niang. Boy Niang maa ngi koy encourager bu baax, di ko wax làmb nii la, macha Allah, ku daanuwul, maanaam ku daanuwul doo dégg dara quoi. Ñun jaar nañ ci, xam nga bëri na, boo bëree daan yaa fi ne, boo daanoo lu ne di nga ko dégg, mais muñal, xam nga xam ne yow champion nga, da nga doon dem di am ndam, xam nga tey dem nga Yàlla xaj la. Ñu ngi lay ñaanal beneen yoon Yàlla na la Yàlla may ndam. Maa ngi ñaanal Reug Reug, victoire bi Yàlla na ko jig. Di sant waa Thiaroye ñëpp, di leen wax nan gën a jàppale Reug Reug, champion la. Mais Franc ci làmb ji la bokk, gars yi dañ ko bëgg a génne làmb ji, nan ko jox combat. Franc jàmbaar la de.
Du génn làmb ji.
Te champion la. Gars yi xoolal, nan jox combat Franc mu bëre. Maa ngi sant ñëpp, di bëggee ñëpp, di sant waa place bi ma nga ma fekk lay Couture, xam nga maa ngi koy sant bu baax Njaga, di sant sama doom ndey Njool borom Kolobaan, macha Allah, di jaay ay robe yu xeere, waaw, di jaay ay bodi jigéen, macha Allah, suma waay la, suma xarit la, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant Baye Fall, ah Carlo di Baye Fall borom King Makeup, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Képp ku bëgg make-up bu xeere wala bu mool wala ongle yu nice, seet sil Baye Fall borom King Makeup. Maa ngi sant sama seexu Yàlla yi, ku ci mel ni Suul Ama, Suul Jinne, macha Allah, waa gétt gi yëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di sant suma ndijaay Maas, dafa jóge Màkka, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko wax lépp loo dund doyul, macha Allah, macha Allah. Maa ngi sant famille Mbuubeen yëpp, képp ku koo xam ne si day bëggee Bébé Elton, maa lay sant bu baax di la gërëm, di leen wax ngeen xaar Bébé Elton mi ngi ci ay entraînement, waaw.
Le retour exceptionnel de Bébé Elton, comme ni mu ko waxee, mën nañ jàpp ne fii ak peu de temps ak saison prochaine mën nañ gisaat un nouveau look de Bébé Elton, mu ñëw ak état de forme bu doy waar, ah, ak état de forme bu xeere, bu wow koŋ. Mais lay couture la, ñu ngi koy béggee bu baax a baax, nit ku ñàkk ki ñaana, borom café Touba bu neex gi. Waaw, dañ ñëw mu teral ñu, tatagal ñu, dalal ñu, Seydi Khadija. Kenn du moom, Baye Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom ci réew mi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ah, borom téer bu mag bi ci réew mi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Ko jërë ngeen jëf, ko jërë ngeen jëf yéen ñuy bàyyi xel Sans Limites TV, woy leen di ànd ak ñun sur Sans Limites TV.